أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.
محمد نبينا بنور وادينا،
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, association Ali Imran ci njiital oustaz Alioune Sall, seen commission bi yor wàllu social mooy yëgle di woo soppe yi, am di jàmm yi, bis boo xam ne dañ koo jagleel mayam deret. Ñu jàpp ko samedi le 6 novembre ca hôpital CTO. Di xamle ne mayam deret bokk na ci ak jaamu Yàlla ak dimbali sa mbokkum nit. Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi dégg communiqué bi, wala nga bokk ci association Ali Imran, wala ngay soppeb oustaz Alioune Sall, samedi le 6 novembre ci hôpital CTO. Di ci woo ñëpp, képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko. Deret du jaay ca marché ba, te it duñ luñ mën a liggéey, nit a ko mën a dimbalee mbokkam. Looloo tax Ali Imran di ci woo jullit yépp, di ci woo soppe yépp ak am di jàmm yi, samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, insha Allahu taala, bu ko kenn wuute.
حبيبي نوره سطع في المدينة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله ككرمه وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. الحمد لله، نصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن نهج نهجهم واستنى بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم التناد. إخوة الإيمان، أصحاب المعالي، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sangu àdduna ak àllaaxira, tabaarakallahu, moom mi nga xam ne waxoon na: ana sayyidu waladi aadama wa aadamu fa man duunuhu taxta liwaa'ihi la faxra. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni lu Yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam tax. Nee na maay sangu képp kuy doomu aadama. Ndeysaan, lu aadama jur ku mu mën a doon maay saf sang. Ma yokk ci ne ak lu aadama jurul sax, lu dul mindaafoon sax. Mu ne aadama ku dul moom yaa ngi ci sama ron. Te nee na benn puukare taxul ma di ko wax. Allahu akbar, maa la supérieur daraja. Ñi ngi julli ci sang bu baax bu tedd boobule, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di muslu ci seytaane ak bakkan, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu jotaay bii ci Ali Imran TV, yàlla na Yàlla barkeel ko, tëful ko bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne delsi nañ ci émission bi ñuy faral di def fii ci Ali Imran TV, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Oustaz Aliou Kandji chaque dimanche fii ci Ali Imran TV. Di nuyu mboolem téléspectateur yu Ali Imran TV ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp, di leen ziar, tabaarakallahu. Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala kenn ku ci nekk lii sa yitte, lii sa bëgg-bëgg, lii sa objectif, yàlla na Yàlla permettre la, yàlla na Yàlla kattanal la nga mën ko am nu gën a ko sa njort te mu jig la nga yàgg ak moom bi jaay sayidina Muhammad. Ñi ngi ci weeru màgg, muy weeru gàmmu. Wolof fa koy tuddee weeru gàmmu, waaye bu dee ci arab rabiul awwal lañu koy woowee, muy weeru barkeel, weeru màgg. Sang bu tedd boobule di sang àdduna ak àllaaxira, ci la ko Yàlla permettre mu gane ci àdduna. Fa tabaarakallaahu, foofu ku ci nekk wala weeroo ku ci dugg, xel war naa dem ne sallallahu alayhi wa sallam war dañ ci junju dara. Muy nag bis bu màgg, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci àdduna ca 12 fan ya ci la gane àdduna, moom sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Judd ci diggante bu ñaari waajur yu baax, Abdallahi ak Amina. Ndeysaan, Ñoom ñaar ñoo jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin maam ju baax bu ñu Abdul Muttalib. Ndeysaan, moom Seydina Muhammad, taxallabta fil aslaabi min sulbi saajidin ila saajidin ma zaala majduka rasiya. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu gën ndey ak baay. Kooku moom dañ ko répété, répété waat ko. Sallallahu alayhi wa sallam, sikki nekkul ci ne moo ñu gën ndey ak baay, comme ni mu ñu gënee moom sallallahu alayhi wa sallam. Maamam Abdul Muttalib di nit ku baax, Yàlla def koy muy kilifa ak Makka. Waaye ba ko Yàlla di jox kilifteefu Makka, am na fu mu ko jaarale, testé na ko. Ndax Yàlla kat, ku mu naru la yen du la téeñal. Xaw ma dégg nañu wolof bem déet. Yàlla ku mu téeñal rek nangu na laa yen, waaye bu la naruta yen du la téeñal mukk. Maamam Abdul Muttalib nag, Yàlla yen na ko yen bu diis, ndax def na ko muy kilifa ak Makka. Waaye ba mu ko jox kilifa gi, testé na ko, jaarale na ko fu bari. Xëccoo nañ ci ndoxu Sam-Sam, mu nërmel leen. Gannaaw ba ko Yàlla feeñale ci Abdul Muttalib. Ñi xëccoo ca teen ba, bexru Sam-Sam, ba ko Omar sakkee. Ndeysaan, bañ ci xëccoo la fa génne ci alal, Abdul Muttalib nërmel leen. Mu nasiir ci Borom bi subhaanahu wa taala, am 10 doom yu góor. Bu ko Yàlla maye bu ne mu rey ci kenn, jaamu ko Yàlla. Ndeysaan, ñi dem ci ak moom ci problème boobule. Ba mu amee 10 doom yu góor, ñu werante ci ak moom, mu nërmel leen. Nu mu leen daanee lan la? Dafa bantalee doom ya, mu dal ci Abdullahi mi nga xam moo nar a juri Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, waa Makka yi ne ko nag loolu du fi am mukk. Xaaloo u, xaaloo u, laa taf'al bisa abadan kay laa yura aadatan fi fihri lam turami. Xaaloohu, xaaloohu. Ndeysaan, dafa jinaas diggante xaaloohu ak xaaloohu. Xaaloohu bu njëkk gi min xilaa gi firi nooneel. Mu firee ko ne noonam ya. Kooku kat li mu nekk pluriel, li mu nekk jamu, moo tax fi'il bi ci kanam ñu mën koo def muy mbooloo. Mu ne xaaloohu, wax nañ ko. Ndeysaan, noonam ya wax nañ ko ne lii nga bëgg a def muy rey benn doom ci 10 doom yi la Yàlla jox, duñ ko nangu mukk. Ndax soo ko defee day mujj nekk aada ci suñ ngir gi, te loolu ñun duñ ko nangu. Laay ndeysaan. Ñu xëccoo ca ak ñoom, ñu coow ca, Yàlla may ko pouvoir mu nërmel leen. Ndeysaan, mu daane leen ñoom ñëpp. Ndeysaan, bañ demee àtte ji, def na leen génne leen diya. Mu dox ak ñoom ci diya ja ba Yàlla dogal la muy dogal. Abdullahi moomu nag moo jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amina moo ko ëmb comme ni jigéen aada woo di def, 9 mois la ko ëmb. Waaye nag li ci doy doy waaye mooy ba mu amee 6 weer ci lañ jox yaayam ne ko sa doom ji ngay juri góor lay doon te tuddee ko nangam. Min baadi ma xat xalaa waawun yuqaalu laha ha anti hummilta badran wala hummilti badran sayyidil umam. Gannaaw ba mu rombee waawun 6 mois ci ëmb ba, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaayam du ko ëmb am 6 weer. Mu yëglu communiqué, wax moom, wax ak moom ne ko: ha, yëgal anti yow mii, yow di Amina, xummilti yaa ëmb badran weer wa, lay ndeysaan, yaa ubbi weer wi, sayyidal umam, ki nga xam mooy sangu xeet yëpp. Waaye maa ngi lay wax ne isaa wadaatiihi, soo ko imbee su juddoo, sammi i tuddee ko Muhammadan, Muhammad, am raktumi ay kitmaanin fa taxtanimi. Ndeysaan, mu ne ay mbiram nëbbu ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na, Cheikh Abdallah, yonentu nee na ku bëgg sa àdduna réussir, sa lenn mbir dee ko nëbbu. Astainu ala qadaayil awaajib bil kitmaani fa inna kulla say nixmatin maxsuuda. Pape Doudou, Seydina Muhammad nee na ku bëgg di réussir ci àdduna, boo amee ay projet dee ko nëbbu, ndax am na ñoo xamante ne siiw jugu leen. Mu ne li nga yor ci projet dee ko nëbbu, dimbali ko ngir nga mën a réussir. Ñu waxoon ko yaayam ba mu ko ëmbee am 6 mois, ñu ne ko sa sang bii nga ëmb, ay mbiram dee ko nëbbu, bu ko siiwal mukk. Te boobu Yonent sallallahu alayhi wasallam 6 weer la am ci ëmb. Déggal loolu rek. Mu ne ko ha anti xummilti badran sayyidal umam, waaye isaa wadaatihi, soo ko ëmbee, soo ko juree, samii Muhammadan, tuddeel ma ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Am raktumi ay yakit manin fa taxtanimi. Ndeysaan, ci 6 weer ñu wax ko ne ko Seydina Muhammad góor lay doon te Muhammad lañ koy tuddee. Kooko fi masam kenn mësu ko am. Mosuma dégg ba àdduna sos ak léegi kuñ ne dañ laa ëmb 6 mois, ñu wax la jox yaay ji aw tur ba pare digal ko nu muy doxee ak moom. Mu gis ay kéemtaan yu ne nag. Ndeysaan, sëñ ba badal ko ca ne irxaul xusuun ba mu jeex. Ba mu demee nag ba ci neuvième mois ba, te xoolal 9 mois yi, chaque mois ak prophète, weer wu ne ak prophète bu ñëw di ko ndokkel. Weer wu ci nekk am na yonent bu mu gis mu di ko ndokkel ne ko yaay ëmb sama sang, yaa ëmb ki gën ci àdduna. Waa kii moom kan nit war naa sikk sàkk ne moo ñu gënam? Kenn waru koo sikk sàkk ko am xel. Ndax nit war naa xalaat ndax moo ñu gën ndey ak baay di ko sikk sàkk? Kenn waru ko xalaat, moo ñu gën lépp. Ndax xiyaarun wala xiiratun wala nga ne xiyaarun ci pluriel gi, minal xiyaaril xiyaar yi lay ndeysaan. Tànneef la wu jóge ci tànneef, jóge ci tànneef, jóge ci tànneef, aywa jëm àla xam.
Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko yaayam ëmbee nag, ba mu demee ba waru judd, wallaay ndeysaan, lama ata lazi yaati nisa raa jana atayri nafa ma ahala min al jusum. Ba mu àggee ci waxtu amam doom, waxtu judd, ndax weer wu ci ne wax naa leen ne gis na yonentu, yonentu ba yow ndokkal ko, bégal ko, wax ko, présenté wu, ndeysaan, présenté, wax ko ne ko maay kan. Mu ne nag ba mu demee moom yaay ja ba àgg ci li jigéen di wax matu, ba àgg ci war a am doom, ndeysaan, métit dara gisu ko ci. Neen dafa gis rek lu mel ni ñaari laaf, ñaari picc wala ñaari, dafa gis benn affaire bu ñëw ci kanamam rek, dàq mboolem luy nit di yëg su waree am doom, ak am doom ni mu méttee. Moom sallallahu alayhi wa sallam, lu mu judd, guddi la judd wala bëccëg? Yenn ci borom xam-xam yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëccëg la judd. Ñee ne déedéet, bu ko juddoo bu nekkoon dañu wax ne bëccëg a gën guddi. Am ci yenn ci borom xam-xam yu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la judd. Ñi ne déedéet, su juddoo woon guddi, kon guddi dafay gënee bëccëg loola. Ndeysaan, moo tax borom xam-xam wax wax ju doy waar: qaaloo nahaaran wa laylan qiila zalika al maamuulu li makkata aydan faatabir wa xumi. Lay ndeysaan, ñi ne bëccëg la yëf ya tàmbali, waaye ma nga teeree ca guddi, ndax kenn ku ci nekk am ca wàll. Ba mu juddoo nag, kan moo ko ngénte? Man aaqa anhu bi shaatin yowma saabi fa jadduhu saybat alhamdi sul karami. Maamam Abdul Mutalib mi jur Abdalaay mi jur Seydina Muhammad moo ko tudd. Bisu juróom-ñetteel bi ci la ko ngénte, ñëw tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Foofu waa siira ñi ngi wax, ndax dañ ne Abdul Mutalib xamuñ ci maamam yi moom Seydina Muhammad, xamuñ ci mbokk Abdul Mutalib, xamuñ ci mbokk Abdullahi ku tudd Muhammad. Ba pare doom ji tudd mu tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi laaj ko ne ko: yow Seydina Muhammad mii nga tuddee Muhammad, lu waral loolu? Te nag ñun xamuñ ci ay maamam ko tudd Seydina Muhammad. Mu ne: inni arju an yakuna amruhu mahmudan fi samaa'i wal ardi. Mu ne man Abdul Mutalib damaa yaakaar ay mbiram ëllëg mu nekk ku ñu sant ci àdduna ak àllaaxira. Wallaay ndeysaan, moo tax mu tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maamam Abdul Mutalib moo ko ngénte, ndeysaan, ak la ca xew ci ngénte lépp. Waaye li doy doy waar mooy yonent sallallahu alayhi wasallam, mbaa yëg nga ne li nit di màgg ci weer, bis lu koy màgg? Pape Doudou, yëg nga ne Seydina Muhammad li ñuy màgg ñun ci weer, bis la koy màgg. Li ñuy màgg ñun ci at, Seydina Muhammad weer la koy màgg. Ndeysaan, sururun fii sururun fii sururin wa amun summa saharun summa yawmun. Wallaay ndeysaan, yonent sallallahu alayhi wasallam nee nañ at ma mbégte la, weero mbégte la, bis ba mbégte la. Li nit di màgg ci bis, moom ci weer, li nit di màgg ci weer, bis la koy màgg. Li nit di màgg ci at, mu màgg ko ci weer. Allahu akbar. Moo tax ba mu amee 8 mois fi haa in takallama, ba mu amee juróom-ñetti weer la commencé wax. Waaye nag ku Yàlla bëgg, Yàlla di teg ay nattu la. Xoolal rek, balaa muy judd, bañ ko ëmbee 2 mois ci la bàyyam génn àdduna. Yàlla dogal Seydina Muhammad juddu am 4 ans wala 6 ans, baayam génn àdduna, maam yaayam génn àdduna. Boroom xam-xam yi ñooy werante ndax ci 4 at ci la yaayam génn àdduna wala ci 6 at ci la génn àdduna. Waaye ala kulli xaal, Alimatu Saadiya mi ko doon nampal delloo na ko ba mu amee 2 ans. Waaye ba mu ko dellu si, dafa yëg ni situation bi changé na. Ki mu delloo mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Mu indiwaat ko. Ba mu ko indiwaatee nag, ndeysaan, situation bi gën di normal. Waaye ba mu amee 4 at daf ko ñibbi, daf ko delloo mu ñibbi kër baayam wala kër maamam. Mu am 6 at ci ñenn ñi li ñu wax, ñii ne 4 at yaayam génn àdduna. 6 at lu ci topp, 7 at, fi saabi il aami, ndeysaan, ci juróom-ñaareelu at ma lu ca xew? Ataa u ramadu. Yonent sallallahu alayhi wasallam feebar bu métti daf ko dal. Fi saabi il aami wal haadi ataa u bihi fa yaaluhu ramadun min shiddatil alam. Mag ñi ñoo mën a jàng, déglu rek ni mu tartibee. Ataa u jooju fi'il la ak maf'ul bihi, fa'il ji daf ko yóbbu ca kanam. Ana ñi jàng nax? Fi saabi il aami alhaadi wala wal haadi ataa u bihi fa yaaluhu ramadun. Allahu akbar. Fi shiddatil alam fa yaaluhu ramadun. Ataa u bihi, ataa u, ñi jàng grammaire war nañu xam ne verbe bi mooy ataa yi, mooy fi'il bi, uhu maf'ulun bihi la, damir ji si jokk. Ramadun ji ca kanam mooy fa'ilam. Gis nga fu mu ko yóbbu, ndeysaan. Fi saabil aabi wal haadi ataa u bihi fa yaaluhu ramadun min shiddatil alam. Juróom-ñaareelu at mi moom sallallahu alayhi wasallam dafa wanentu wanentu wu métti. 6 at yaa jigéen àdduna ca déwoon sa muy juróom-ñaareelu at, wanentu wu métti dal ko moom sallallahu alayhi wasallam. Maam Seydi Hadji Malick nee na fa yaalahu min shiddat ramadun min shiddatil alam. Maa yéemu, maa woo méttitu wànnentu woowule. Maam ja jaaxle lool. Hudi ila rahibin wala ila rahibin tabbin tibbin tubbin. Ndeysaan, kuy jàng ku ne war nga xam ne mënees naa wax tabbin, mënees naa wax tibbin, mënees naa wax tubbin.
Ñett yépp dañ koy taslis. Hudi ila rahibin tabbin tibbin tubbin yuqaalu lahu dawaauhu riquhu farji ila alxarami. Maam ja jaaxle lool ci wànnent wi ko dal. Ñu orienté ko ne ko am na benn docteur, am na benn médecin, nit ku mën a faj ku nekk fii ci ruq bi, demal seeti ko. Boo ko seetee sa sët bii lu ko dal dana la ci wax lu leer nañ. Ndeysaan mu dem ca docteur ba, docteur ba xool ko ne ko kii amul ci kaw suuf médicament bu koy saafara. Mu ne ko ah, mu ne ko déedéet. Xam nga kii koy saafara? Mu ne boppam moo koy saafara, na taf li ci gémmiñam, raay ciy bëtam. Xoolal loolu rek, ku mas a gis kéemtaan gu toll noonu. Wan dar la ñu yóbbu la ci docteur mu consulter la, xool la, ne la yow sa feebar bii médicament bu lay faj amul sur terre, amul ci kaw suuf. Lu koy faj lan la? Mu ne kon moom li koy faj mooy làmmiñam lay jël tooyal ci tafli di diw ci bëtam yi. Wallaay ndeysaan. Mu ne ko hudi ila rahibin tibbin tabbin tubbin yaqulu lahu dawaauhu riquhu farji ila alxarami. Ndeysaan. Mu ne dawaauhu, saafara, médicament bi koy faj, riquhu mooy ay taflitam. Xam nga ne def farji, laggal ñibbi, ila alxarami, fa nga dëkk. Ndeysaan, maam jo kontaan lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw am 7 at, 7 ans. Kooku xanaa xale la, te fi la gone waree dal jàng ci 7 at. Mu ne ko demal, su demee na jël ci taflitam diw ci bët yi mu wér. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tabibul atiba, mooy docteur docteur yi, mooy médecin médecin yi, sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lu ko waral? Man ba ma dalee gis ba léegi musuma gis docteur bi faj ñàkk karaw. Nit koo xam ne dafa mënul am karaw ñu faj ko. Ma tooñaale suñu président, ex président bi, xanaa kon moom bu ko xamoon mbaa du ci dem ñu fajal ko ko waay. Sama maam Abdoulaye Wade, ndeysaan, yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil nañ ko koo xamante ni mënul am karaw. Sallallahu alayhi wasallam ne nganam nganam taf ca bopp, karaw gu saq lipp. Wallaay ndeysaan, moo tax man la mooy docteur docteur yi. Ci 7 at loolu dikkal ko. Juróom-ñetteelu at lu xew? Juróom-ñetteelu at maamam bi nga xamante ni moo ko doon yar di ko dimbale génn àdduna. Ama samaani wafaatul jaddi za hanamin wa aatimin wa anu sarwaana zil karami. Wallaay ndeysaan. Ama samaani, atam juróom-ñetteel ma, huitième, 8 ans ci dundu Seydina Muhammad. Maamam boobu nga xam moo ko daan dimbale, baayam génn na mu amee 2 weer ci ëmb, yaayam génn àdduna ca 4 wala ci 6 at. Ndeysaan, juróom-ñetteelu at, sallallahu alayhi wa sallam, maam bi mu dese génn àdduna. Waaye ba muy génn àdduna teg na ko ci loxo, jox na ko Aba Talib mi nga xamante ni mook Abdallah mi jur Seydina Muhammad ñoo bokk seen baay Abdul Muttalib. Juróom-ñetteelu at ma yonent sallallahu alayhi wa sallam maamam génn àdduna. Xam nga lu xew? Malaaka yi ñoo def délégation dem ci Yàlla, ne ko Yàlla dañ laa soxla. Mu ne lu xew? Ñu ne ko sa soppee bii di Seydina Muhammad nga xam ne saxal nga ne soppeel, li ñuy yéem mooy ndax da nga koo bëgg a des. Ayabqaa nabi, xaalal amlaaku rabbul xalq, rabbal xalq, ayabqaa sayidina wala yabqaa sayidina mahmudan, ndeysaan, maadudan min al yutumi. Xaala amlaaku, xaala al amlaaku. Déglul foofu rek, mag ñi dañoo mën a jàng. Xaala verbe bi du pluriel, al amlaaku pluriel la. Maanaam fi'l mën na ñëw nekk mufrad, faa'il ba ñëw nekk jamu. Xaala mufrad la, al amlaaku nekk jamu. Wa waa'idil fi'li ma al jamaa ka xawlihim saara rijaalu saa. Laay ndeysaan. Ba mu amee 7 at, 8 at, ndeysaan, maam génn àdduna juróom-ñetteelu at bi. Mu wax ci lu doy waar nag, ama samaani wafaatu jaddi za hanamin saa xàll ala kawnihi, muy boroomu dijji. Hanam dañ koy xisaab xisaabu jumal. Ha 5 la, nuun gi 50 la, mim gi 40 la. Soo ko boolee muy 100 at yu manqué 5. Soo boolee 40 ak 50, 90 la lay jox. Soo ci plisee 5 muy 95, muy 100 at yu manqué 5 at. Soo bëggee mu guddi boo koy jàngalee da nga naan Seydina Muhammad ba ñuy dugal maamam Abdul Mutalib ci bàmmeel, 100 at yu manqué 5 la am. Boobu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am 8 at. Kon maam gudd na fan. Ndeysaan, mu génn àdduna. Ba mu génne àdduna nag jox ko baayam ba Aba Talib. Fa tabarakallahu, ñi ngi ziar ñëpp, macha Allah, di ndokkal ñëpp, incha Allah rabbi. Bu ñu dellusiwaatee rek ci weeru gàmmu, incha Allah, continuer di nuyu waa daara ji. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom groupe WhatsApp la boo xamante ni fu ñu toll dañuy béggee émission bi, dañu koy jëlaat di ci def ay commentaires yu am solo, dugalaat ko ca biir daara ji di ci jàngataat yeneen point yoo xamante ni ñun ak ñoom ñooy ànd di ko jàngat. Ñi ngi ziar ñëpp, di nuyu Cheikh Abdallah, di nuyu Pape Doudou, di leen ziar, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla na barkeel seen loxo, barkeel seen i yëngu, lépp lu ñu bëgg rek Yàlla na Yàlla may leen ko ci nam gën a rafetee. Di nuyu Oustaz Alioune Sall, moom ndeysaan ñoo bokk tur, bokk lu bari, di nit ku baaxee, di nit ku modeste, di nit koo xam ne Yàlla daf ko may jukko bu doy waar, mooy lan? Tabe ci daraja. Lu jafe la loolu, lu jafe la, tabe ci daraja. Ku Yàlla wërsëgale nga am daraja ba pare tabe ca, ndeysaan, lu jafe la. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te guddal fanam, may ko wér-gu-yaram ak mbooleem équipe bi mu bokk ak liggéey bi. Ndeysaan, ñi topp ci ginnaaw yëpp, soxna Fat Diallo ñoom ak Serigne Mbacke ak imam ñoom ak Serigne Cheikh, ñoom ñëpp Ñi ngi ziar ñëpp, tabarakallahu, di baal xaq ñëpp, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.
محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, association Ali Imran ci njiital oustaz Alioune Sall, seen commission bi yor wàllu social mooy yëgle di woo soppe yi, am di jàmm yi, bis boo xam ne dañ koo jagleel mayam deret. Ñu jàpp ko samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, di xamle ne mayam deret bokk na ci ak jaamu Yàlla ak dimbali sa mbokkum nit. Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi dégg communiqué bi, wala nga bokk ci association Ali Imran, wala ngay soppeb oustaz Alioune Sall, samedi le 6 novembre ci hôpital CTO, di ci woo ñëpp. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko, deret du jaay ca marché ba, te it duñ luñ mën a liggéey, nit a ko mën a dimbalee mbokkam. Looloo tax Ali Imran di ci woo jullit yépp, di ci woo soppe yépp ak am di jàmm yi, samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, insha Allahu taala, bu ko kenn wuute.
حبيبي نوره سطع في المدينة.